Aziz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi ci suba gi. Ñu ngi waajal nag événement bu mag, muy combat bi jëm ci diggante Tyson ak Gris Bordeaux. Loolu moo jëlee El Hadj Mbaye Garmi France pour ñëw fekkee ko. Waaye tamit ci li nga ñu tàmmal, saa yu événement amee yu toll nii, nit ñi dañ ciy profito li ko tàmbalee ba ñu koy signé ba bisu combat ba. Waaye nag ñu ngi jëm ci soirée de gala bu am solo boo xamante ni defe naa ni sénégalais yaa ngi koy préparé, parce que ñun ñi ñuy woo pour bëgg invitation, parce que jaayuñu billet yi ay carte sur invitation bëri na. Waaye defe naa bis boobu itam tànnuñu ko rek pour faux, waaye dañu ko tànn ngir gën a joxewaat wala wonewaat valeur bis bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel ñaar ñii di Tyson ak Gris Bordeaux, Aziz.
Jërëjëf Pape Cheikh, ginnaaw bi ma nuyu waatee ñu ma bokkal plateau bi yëpp, maa ngi nuyu téléspectateur yu Futurs Médias yëpp. Di nuyu aussi suma ay waajur yi nga xam ne tey ñu ngi ci kër gi, ma leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan.
Amin, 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 amin.
Di jiital aussi ci nuyoo bi staff Aziz Production yëpp yi nga xam ni vraiment ñi ngi ànd ak man ci liggéey bi, di ci jiital suma mag Masata Ndiaye ak suma rakk bi nga xam ne mooy
Loolu laal bëggoon laaj léegi ni ana Masata.
Masata mi ngi kër ga, mi ngi kër ga ci jàmm. Di ci teg suma rakk bi nga xam ne mooy le coordonnateur général, muy Baye Ndiaye sa xarit. Di nuyu aussi waa Kaolack yëpp, ku mel ni suñu xarit bi nekk foofu muy Munzir Niass ak sëñ Muntaxa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi, di gërëm groupe Futurs Médias ci collaboration bi rafet bi nga xam ni tey am nañ ko ak Aziz Production. Comme ni nga ko xamee rek Pape Cheikh, ñun bu ñu dëgmalee événement, dañuy montrer ne rek lamb tey dafa nekk loo xam ne nii Sénégal bu nekk daf ci war a gis boppam. Boo gisee ñu ni tey sport et développement, lamb daf ci war a am cër bu mag sëkk. Ba tax na ñun bu ñu organiser combat, dañuy bëgg tous les secteurs d'activité de ce pays, ku ci nekk gis sa bopp. Moo tax tey bu ñu tëggee combat, ñuy jël les artistes, di leen utal ay cachet, ñuy jouer ay soirée de gala, dem ci les hôtels de la place di fa fay xaalis pour ñoom tam ñu gis ci seen bopp. Ba nga xam ne tey buñ nee lamb dafa bokk ci développement dëkk, kenn du ko weddi. Lamb ñun jàppewuñ ko rek dem ci stade bi tëgg fa ay lamb, jël billet yi wala xaalis def suñu poche. Lamb dañ koy tëgg pour def ci social.
Parce que vecteur de développement lay.
Vecteur de développement la. Su ñuy wax ni lamb vecteur de développement, dañuy yaakaar ni xaalis bi jëm ci mbër yëpp la. Tey xoolal lu mel ni événement bi ñu jëm. Dem nañ ci Kaolack, bi ñu demee dal nañ ci hôtel boo xam ne nekkoon nañ en partenariat ak ñoom, muy hôtel Aljana. On a payé de l'argent là-bas. Loolu day développer réew, dafay yokk tam koom-koomu dëkk. Ñu jóge fa aussi def animation bu mag ci Kaolack, nga xam ni Kaolack ci Sénégal la bokk. Loolu aussi dafay bokk ci animation culturelle bu dëkk. Ñu ñëwaat fii ci Dakar, war fi organiser dîner de gala bu mag ci hôtel de la place bu nekk fii, muy hôtel Teeru bi, fay fa xaalis tam. Loolu day bokk ci développement réew mi, day tax hôtel yi tam dañuy gis seen bopp ci làmb ji. Les artistes qui sont dans ce pays aussi, ñu wutal leen ay cachet, ndax jël nañ lu mat ñetti artistes yu fa war a jouer. Wally Seck dina fa jouer en live ak orchestre am, Aïda Samb dina fa jouer ak orchestre am, Salam Diallo dina fa jouer ak Dabrens. Loolu aussi dafay bokk ci nga xam ni làmb daf koy contribuer ci développement dëkk bi. Buñ fa jógee aussi itam, indi fa Tyson, indi fa Gris Bordeaux, ba pare def fa dîner boo xam ni dañ koy jox suñu ay téléspectateurs yi nga xam ne ñooy Futurs Médias. Dinañ fa ñëw seetaan si ko, ñëpp nañ ko mën a seetaan si, ak ñi nga xam ne ñooy staff Aziz Production ak ñëpp suñu ay invité yëpp, ñu invité leen, nga xam ni ñu joxe beneen cadre wane ni lamb dafa bokk ci liy développé réew, ba pare dafa civilisé, dafa bokk loo xam ni tey Sénégal bu nekk daf ci war a gis boppam.
Du yëfi caaxaan rek.
Du yëfi caaxaan.
Non, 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 man li may retenir ci li Aziz wax, ginnaaw bu ma ko nuyoo, di ko delloo it cër bi may delloo fu ñu tasee.
Dëgg la.
Di ko delloo respect boobu. Aziz, man damay bëgg toujours ni nga waxee. Parce que nit tamit su fekkente ne da nga jiite lu toll ne structure bi mu yor, nga nekk ci lu mel ne làmb, mu am nuñ koy ñu ci am luñ ciy wax. Soo toogee ak nit ñi di wax sa programme, war nga ko mën a expliquer nii mu leer.
Bien sûr.
Parce que taxaw rek naan làmb day def développement te joxewoo ay firnde, wane que manifestation culturelle, kay jaay caaf ba kay jaay ndox ba kay bëre. Te am na lu Aziz dëxëñ ci wax ji. Parce que mbër mi boo ko joxee avance, mu jël billet d'avion dem, mais avion boobu mu jël, billet boobu dafa am ay taxes yoo xam ne dañ koy fay mu des Sénégal. Mu dem ci salle di entraîner ci salle bi, mais salle boobu du tëj. Kay bale salle bi dañ ko ci
Sans compter produits dérivés yi sax.
Donc loolu laa lay wax ne la C'est ce qu'on appelle, dafa am li ñuy wax le bénéfice direct
ak baralok.
Direct.
ak les bénéfices induits. Bénéfices induits yi mooy Xale bi nga xam ne ñëw na ci koñ bi di bëre, ñu am mu am ko may 300 t-shirt. Mais 300 mayu ko 300 t-shirt, daf ko may lu mu demee benn sérigraphe liggéey ci.
Liggéey si.
Sérigraphe boobu bi mu liggéey ba pare, dafa dem jënd t-shirt yi. Donc boutique bi jaay t-shirt yi. Donc c'est une chaîne continue. Moo tax ma bëgg aussi ñu gën a réfléchir philosophie bi. Dîner de gala bi lenn rek la, da nga boole ñaari mbër yoo xam ne c'est ce que j'appelle les lutteurs de luxe.
Voilà.
Waaw, fu ñu toll dañuy nekk di soigner seen image. Maa ngi fàttaliku benn scène bu bàyyi ma ñoon doon tooñ Gris Bordeaux naan ko sumil sa veste bi, sumil sa veste bi te ñëw ñu bëri.
Sa veste yi, sa costume.
Donc aussi réflexion boobu man moo ma gën a neex. Nga xam sa profilu mbër, xam sa profilu produit, xam ban type d'événement ngay jël. Loolu man moom laay saluer, di la ci féliciter, di la ñaanal aussi looy ragal yàlla boo ko gis.
Merci beaucoup.
Te it yàlla bu sa benn yaakaar tas.
Dëgg la. Amiin.
Ak yar gi ci moom moo tax sénégalais yi bëgg ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Man yar moo tax du wax ci mbiram man bu
Waaw, yar gi ci Aziz Ndiaye man moo ma rey ci moom ba ma dee. Bu ma ko séenee mu taxawee ne la damay daw ne ko grand.
Waaw, dëgg la, macha Allah.
Waaw, amaana mënoon naa doxalee neneen. Donc affaire bi suba la.
Déedéet.
Ñu bëggoon xam itam naka la nit ñi mën a def pour am ci invitation yi nag, parce que jàmp na de.
Waaw, dëgg la. Invitation yi, xam nga tey comme ni nga ko xamee, lu mel ni dîner de gala bu toll nii ñu investir ci des millions, defuñu ko entrée, c'est-à-dire on c'est sur invitation, c'est-à-dire dañ fa defaale benn panel comme ni ko suma grand bu baax bi waxee, expliquer réellement impact bi lamb di am ci société bi. Ñu waxtaan ci, les sponsors vont donner seen ay idées, wax li tax ñuy sponsoriser lamb. Ensuite événement dafa am solo ci dëkk. Billets yi duñ ko jaay. Ñun dîner de gala bi dañ ko def gratuitement. On va donner des cartons d'invitation à des personnes bien ciblées, parce que lamb du public gu fans club rek buy tàccu. Am na des personnes yoo xam ni tey yeneen amateurs, yeneen personnes civilisées yoo xam ni tey dañ koy seetaan te ñooñu lañ bëgg tey ñëw waxtaan ak ñoom.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yeneen amateur.
Wally Seck moo fay nekk en live. Ensuite dina am Aïda Samb va jouer en live.
Ay décembre.
Bu ñu paree def dîner de gala ensuite am na benn film spécial bu ñu def, boo xam ni benn long métrage la de 52 minutes.
Salam Diallo. Waaw.
Film cinéma boo xam ni suba dinañ ko diffuser, qui va parler du combat de Tyson, cursusam, ni mu jógee Kaolack, ni mu jóg ñëwee Dakar, ni mu bëreeg Moustapha Gueye, ba nii mu ñëwaatee tey di bëreeg Gris Bordeaux. Nga xam ne lu spécial la, film lay nekk cinéma. Yooyu dafa am solo ci réew. Suba daal war nañ wane lu bare bare ci diggante Tyson ak Gris Bordeaux.
Incha allah.
Ànd ci ak aussi itam Mbaye Fall bi nga xam ne mooy def Œil du Tigre. Suba dina ci liggéey liggéey bu mag, wane ci affaire yu am solo yoo xam ne daal suba vraiment mën naa ne yëfu ndaanaan lay doon, incha Allah.
Incha allah di ngeen ko mën a seetaan itam en direct ci Télévision Futurs Médias.
Hôtel Terrou bi.
Surprise bi nag Kouthia itam ci la,
Dëgg la, Kouthia def na ci maanaam daal suba li ñu war a wane ci làmb.
parce que Kouthia ak Ndiaye ñu ngi gis naa leen ñuy répété quoi.
Voilà, suba daal Pape Cheikh lépp lu
Kouthia mooy Gris Bordeaux, Ndiaye mooy Tyson.
mooy Tyson.
Donc suba dañuy laale.
Jàppal ni daal suba daal lu nëbbu woon ci làmb bëgg nañ ko
Xam naa daal
Dina feeñ incha allah.
feeñal, incha Allah.
Baye
El Hadj.
Loolu lañ bëgg daal.
Cheikh daal, Abdou Aziz innové na, mais yàgg na nag ci innové. Li ma Samba wax dëgg la. Làmb facteur de développement
Wallahi.
la. Rawana tamit ñi nga xam ne nii noonu la ko Abdoul Aziz xalaate, parce que xam nga mën nga tëgg dara ba pare am la am loo xam ne day yem rek ci yow, da nga koy gardaajoo. Te làmb bu mag ñi bi mag ñi mas daan tëgg dañ koy sàmm séddale ko. Aziz nag loolu delloo si.
Waaw, partage bokk.
Facteur bu nekk, waaw, partage facteur bu nekk am dëgg, am loo xam ne da nga ko ci am ba mu agsi ci hôtel yi. Loolu de rëy na. Moom daal gardaajoo na dëgg dëgg.
Ah, moom daal bu ñëwul woon mu ñaaw sax, man foogoon naa ni ren Aziz du tëgg.
Ba pare ni ko Massamba wax, tànn mu tànn ñaari mbër yi nga xam ne dañu civilisé.
Waaw.
Tyson masta yàq làmb,
Déedéet.
te bari na xale yoo xam ne tey bëgg nañu làmb, du kenn Tyson nag.
Waaw.
Bu masaan a jox rek ci làmb dañu xam ne daal dëgg-dëgg un grand champion dugg na. Waaye tey mu war a daje koo xam ni dafa war a relever défi.
Waaw.
Maa doonu Moustapha Guèye, maa doonu Mbaye Guèye, maa doonu Maam Gorgui Ndiaye, maa doonu Birahim Ndiaye.
Troisième tigre. Maam Gorgui Ndiaye.
Moom tamit dëgg-dëgg war a prouver, ndax nag bi ñu jëlee Sabadoor bi joxuñu ko kenn, moom la ñu ko jox. Mu war a dajeeg Tyson ndax day prouver.
Wallaay wallaay wallaay.
Kooku nag dëgg-dëgg le 25 avril la. Waaye maa ngi la wax da Abdoul Aziz. Ah wo dajale nga ñaari champion de, waaye nag jël nga nag télévision champion. Moo tax ça va chauffer.
Wallahi incha allah.
Pape, je sais que amuñu temps, je sais que amuñu temps, mais Aziz, dafa am benn lu ma noté woon.
Wallahi.
Tyson bi ñu ko suspendre, dafa am benn émission bu amoon 2S.
Gris Bordeaux toogoon fa ak beneen mbër. Bi ñu laajee mbër bi lan la sentir ci combat bi, bu ci sanction bi, mu ne moom sama yoon nekku ci. Kooku aw ma sax numéro. Gris Bordeaux xuloog moom. Maa ngi fàttaliku loolu.
Dëgg la.
Ne ko man Tyson, boo gisee may Waaw, bëgguma tudd tur parce que Donc mais li ma neexoon mooy réaction wu Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux daf ne ko man Tyson dama tafoon photoom di entraîner ngir dab ko.
Gris Bordeaux bombardier la woon. Non, garaawul, ñoo fa toogoon ah.
Donc su génnee làmb ji dafa am man lu may perte. Donc est-ce que dama bëgg a xam ba xam Aziz dafa dencoon loolu.
Mais vous avez une bonne mémoire ah.
Mais aussi bon, donc dañuy liggéey.
Waaw, loolu yi ngay wax yëpp suba mi ngi ci film bi, incha Allah.
Ñu sori yii yëpp, mais dara
Ah, yëpp ngi ci biir ah.
Yow suba di nga gis lu bare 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 incha Allah.
Non mais franchement, docteur Massamba Gueye, moins 5 ko teree nekk dof. Tuuti rek, tuuti, moins 2 sax, moins 2 mu nekk dof. Parce que oustaz Pape Hann, xam-xam nag bu demee ba lu ëpp tuuru nag. Bu demee ba rembat rembat xaw ma rembet day tuuru moom.
Te foofu tamit
Xam-xam bi rafet na, sell na.
Bi ñu ko suspendre, xaalis bi taxul.
Bibliothèque a ngoog. Laa ilaaha illallah, dégg li.
Parce que bi mu waree ñëwaat te ñu war ko rembourser xaalis bi, dafa ne daal dëgg dëgg dagg naa ci 5 millions yoo xam ne yi may naa ko communicateur.
Te lépp a ngi ci film bi.
Dëgg la.
Kon Mohamed Ndao Tyson, mention spéciale. Te it ci mbër yi nga xam ne nii lu way xewle dalul mbër yu bari nag. Tyson day teew. Bu dëj amee mu teew.
Loxoom day ñëw.
Bu ngénte amee mu teew.
El Hadj
Am na ñoo xam ne ñi dëgg-dëgg bari nañ ci champion yi, defe nañ ne sax amuñu droit jaari. Dañ leen bokkul seen culture. Sauf Tyson. Lu ay xewle rek Tyson dugal na ci loxo. Kooku nag dëgg-dëgg bés bi nag fii la jekke tey ñu wax ko ndax dëgg-dëgg dañuy dund nag.
Waaw, jërëjëf Mbaye, loxoom day ñëw, xalaatam day ñëw.
Lépp Mbay kenn du moom.
Jërëjëf Aziz, bëggaguñu nga dem.
Koo bëgg a dégg nag koo bëgg a dégg nag da ngay def ni moom.
Dañu Waaw, ku def dégg.
Ku def dégg.
Qui ne fait rien n'entend rien.
Doo ko mës a dégg.
Voilà, qui ne fait rien n'entend rien, c'est ça. Donc Aziz, di nga toogandoog ñun ba ci kanam, ñu jàll ci carnet de voyage bi ak Bessel très rapidement.